على من بفات.
بالخير يبديني وأتجي منه رسول ديني حسني على من بفات بالخير.
Sëñ Abdourahmane Ñang ak mboolem njabootu Sëñ Baara Ñang gi nga nekk ci seen kanam, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem mbooloo mi nga xam ne ñoom nga àndal fii di def bisu safar bi, di dundal weer wi, muy weer bi nga xam ne weer mooy weeru sëriñ bi, di weer bi nga xam ne ci la sëriñ bi am li mu am lépp, ci la daje jëm daj lépp. Ndax Sëñ Abdou Khadre da ngaa wax naan cey yam am cey yam daj. Sëriñ bi ci weer wi la daj lépp, daj lépp, waaye ci la amee lu kenn musta am. Bis bii nag doon bis boo xam ne Sëñ Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa moo ko daal ubbil boppam. Loolu mooy sëñ tànk tey jii. Sëñ Baara yi demee ak Sëñ Abdou Khadre Mbacké noo xam ne ku ne xam na ne wasiyatoom yëpp Sëñ Abdou Khadre la ko joxe ak ñi ak njaboot. Kon sama jataay bii ñaari jataay yooyu la doon, jataay ndigalul Sëñ Muntaxa bi ak jataay sama ko si Seex Sëñ Abdou Khadre bi nga xam ne moo nekk ci bopp kër gi, nga xam ne sëñ mbirum Sëñ Baara mu ne Sëñ Abdou Khadre war na faa teew. Loolu mooy tànk. Ku ne xam Sëñ Muntaxa cër bi mu joxoon bis bi ba bam galfana ko, mu daal di ñëw di ko ubbi boppam. Kon yaar yooyu mooy si jataay bi. Kon nag ñi ngi wax ci seeni tur di leen gërëm ñoom yéen ñi doon def liggéey bii, ndax jàng leeral ngeen ni lu rëy li ngeen fi doon liggéey Sëñ Tuubaa. Loolu bu ko suñ borom nangoo rek yëpp yëpp xaj na ci, te yaakaar nañ ne dana ko nangu, ndax loo moomale Sëñ Tuubaa lu ne Yàlla nangu, ndax day mel ne loo moomale Sëñ bi lu ne raw na seytaane. Waaw, looy ji ma moomale sa bopp nag moom ni ko Sëñ bi daa waxee, moom fa ne contrôle yi bari na ci yoon bi, ba tax buñ ko lañ batee rek am mën nañu kuñ ko def, waaye loo moomale Sëñ bi lu ne rek day mel ne raw na. Waaw, kon nag na seen xel dal bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñaan ngeen yàgg koo def, te yow nga yàgg ko jiite, yàgg cee ñëw, te Yàlla nangu lépp ci daraja Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Ñu ngi leen di gërëmal yi mboolem ndaw ñi fi noonu di ko def, muy mag ñi ak góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Di gërëm yi waa dëkk bépp, ci Sëñ Omar mi nga xam ne mooy xalifa bi ak ñi ko fi teewal ñëpp, ak mooy yeneen mbokk yi ni ci dëkk bi yëpp. Te ndax lii day barab bi toog di fàtt jàng xasaay Sëñ Tuubaa rek day lu am solo, te xam ku ne xam na ne njariñ rek ciy juddoo. Waaw, kon nag ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen ci soññ, ndax mbirum liggéey Sëñ Tuubaa moom lu jëm ci màggal gi, loo ciy def rek buñ ne suba ci màggal gi xam nga yaa ko waaj, ndax amut tànk ci gannaaw. Te sant gii mu digéeg Yàlla ba Yàlla nag di ko xas di fay, amul dara lu ko mën a ko, ndax Yàlla moom ko xasee maye rek maye na. Bisam bi moom day yokk rek waaye du wàññi. Waaw, kon nag alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla na ci Yàlla defal ak jariñu. Ñuy defee ko ni ko borom bëgg, ndax Sëñ Abdou Lahad dane woon ko am gan goo foog buy ñëw ci waaja da ngay gan buy dem ko gunge, te loolu mooy màggal bi. Kon nag lii ci loolu ci baat boobu la yàlla. Kon nag jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm te ñaan jëf yi ñu fi doon jëf ak ñaan yi ñu fi doon ñaan yëpp, Yàlla na ko Yàlla moom.
Amiin.
Ci barke Sëriñ Tuubaa.
Amiin.
Maa ngi dara Sëriñ Mbàkke bi nga xam ne yéen a koy def ci wetam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
نباتني.